Échec u gouvernement la woon, parce que ñu ngi dégg quand même ay voix di jóg naan échec la de la part justement de ces gouvernants. Est-ce que mën nañ jàpp ne que échec la?
Mais Aïcha, xam nga man ni may raisonner mooy que bu ma jaaxlee, c'est-à-dire dafa am ay président yu fi jaar, comme ni ko économiste bi waxee sànq, grand Djibril, de 60 à nos jours. Biñ fi jaaree, man ndawu Sénégal ma jaaxle, may jël gaal su Wàdd. Programme bi jamono boobu la commencé woon ah.
2008.
May jël gaal su Wàdd, ñu dem ba Macky Sall ñëw, may continuer di jël gaal. Mais am ku tudd Ousmane Sonko ne ma lii na dakk, bul dem, toogal, man am naa ci pexe. Non seulement dane woon ñi nekk fii ci réew mi bu leen dem, toog leen, ne yéen ñi nekk foofu ñibbisi leen. C'est-à-dire fi la échec bi ne. Yéen ñi nekk ci réew mi bu leen yëngu, bu leen dem, toog leen fii, jàppale ma ñu dégager fi Macky Sall, ñu liggéey réew mi, ndax am nañ pétrole, am nañ gaz, am nañ ay ressources yoo xamante ne nii du ñu ñee benn tubaab. Ne yéen ñi nekk foofu ñibbisi leen, ndax li ngeen di wuti foofu, man bu ma toogee dafiy am. Lii mooy échec bi, li ñuy bañ a wax, lii mooy échec bu mag a mag bi. Boole ceeg wax say ndaw yi réew lu dul dëgg. Dañ fi doon ñëw nañu France dañ ko fi jëlee déjà ba commencé ko jëlee fi ay base militaire am ak lépp. Loolu lañ ñu wax, nekk ay souverainiste, loolu lañ ñu gëmloo ne lépp ci réew mi lañ koy defee, jëlee ko ci réew mi, delloo ko ci waa réew mi. Waa nga fekk fi benn accord. Dama lay wax li ñu ci bëggoon mooy engouement bi ci am nii. Teeluñu koo digitaliser. Concerté wuñu leen yéen. Xamoo leen waa Pastef ñooy ñan? Mooy ñi ñëw bëgg a recréer le monde, c'est-à-dire jaar fi ñëpp jaar. Programme boo xam ne depuis Wade mu ngi fi, kenn mësul gis lii. 4 ans yii passé, contrat bi mu ngi doon dox, kenn gisul lii. Mais li ñu bëggoon, comme li nga wax, boole ko seen bilan ne utal nañ ndaw ñi xëy. Gis ngeen ñu nga nële, image yi génn dem ci réseaux sociaux yi, comme ñoom réseaux sociaux la ñuy dundee. Loolu lañ ci jublu woon. Malheureusement pour ñoom, ñu wax leen hey, lii xewi na, na nit ñi dem ci digital bi. Mais pour revenir ci phénomène bi, suñ ko analyser, suñu tegee fële wàllu politique, parce que échec la pour man. Loolu moom dafa leer naññ ci man. Manoo dig nit ñi xëy, dig ne ñun dañuy tàqali kook européens yi, dañuy jël li nga xamante ne mooy suñu moomeelu bopp ba pare xëy di trouver ay accords yoo xamante ni da nga koy def say doomi réew di dem. Kon la nga leen doon wax anamu? Loolu mooy échec bi. Léegi nag sur le plan social, man sur le plan social laay wax. Aïcha, pour man li tax nit ñi bëgg a dem, gars yi dañuy wax xaalis, wax souvent lu nekk. Pour man du loolu. Déjà ci cas bi, 6 mois lañ fay def, ñaata la ñuy am chaque mois? Ñu ne ñu 1 million et poussière. Boo ko xaymaa ci 6 mois.
200. 1 million 200, 1 million 300.
1 million 200. Donc pratiquement dafay nekk 6 millions 800. 6 millions 800. Économiste, jëndal ma ci billet d'avion, jëndal ma ci bu demee fu muy nekk, lu muy lekk.
Billet d'avion bi, entrepreneur bi moo koy jënd.
Entrepreneur bi moo koy jël en charge.
Mais peut-être fi muy tëdd foofu, c'est minime quoi, c'est-à-dire prix bu forfaitaire lañ koy jox. Mais billet d'avion bi moom, dem ak ñëwam, entrepreneur bi
Entrepreneur moo koy jël en charge. Donc déjà c'est une information et c'est bon. Maintenant li ma bëgg a attirer attention.
Non, mais même logement bi normalement.
Logement bi, bon, c'est des prix forfaitaires lañ leen di fay, lañ leen di ko loger quoi.
Grand, boo jëlee, boo xaymaa bu demee foofu lam fay am pendant 6 mois, nga xayma benn jeune bu nekk fii li muy am pendant 6 mois, la ñuy rawantee du bëri wala du ko ëppale. Li ma la bëgg a wax foofu du xaalis moo tax, parce que kiy jël gaal fay 4 millions, kiy jël ñi nga xamante ne nii dañuy bàyyi faalu, parce que moo bi loolu la quoi, pour ma bañ a tooñ, ñiy bàyyi faalu mooy ñi nga xam ne dañuy ñëw fay pour am ku leen lijjantil ñu dem. Des fois nga fay ba 5 millions. Mais Aïcha, man ak yow mii, bañ dalee liggéey ba léegi, dañoo mës a dajale 5 millions bu ne ñum boo xam ne dañ koo dajale quoi, liggéey ba dajale ko. Maintenant sénégalais bi liggéey ba dajale 5 millions, kooku liggéeyam mu ngi dox, kooku liggéeyam mu ngi dox. Léegi lu tax mu nar fee bàyyi loolu lépp dem? Man xam naa sama benn grand boo xam ne tailleur la woon, nekkoon fii Parcelle, mën a ñaw, liggéeyam di dox wel-wel. Mais imaginez, dafa liggéey ba jëndoon machines yi ay millions, jaayaat machines yi ay millions, dem Canada. Léegi kooku xam nga lu muy wuti? Wutiwul alal de, nekk lay wuti. Nekk mooy échec bi mu doon wax de 60 à nos jours, mooy dafa bëgg a nekk. Xam nga luy bëgg a nekk? Mooy que sa dëkk, sa réew, sa société am ci yow respect, am respect bu mu lay jox, parce que yaa ngi fiy xëy di gagner, di def lépp, mais nekk boobu amoo ko, parce que da ngay xëyandoog benn waay.
Pic la quoi. Da ngay xëyandoog benn waay bu tudd Azoura, nga xëy dem jàngi, bàyyi ko fi, wàcc fekk ko ci koñ bi di échelonné, di dem jaar université, di rey sa bopp, di dem di ñëw, di uti stage, di dem di ñëw. Yaa ngi ko bàyyi ci koñ bi de. Ba pare loolu lépp amoo liggéey. Ñu xëy bés nga gis ko muy ànd ak premier ministre bi, créer benn studio boo xamante ne presque million, ay millions yu millions la. Léegi nekk boobu après moom ngay wuti, da ngay bëgg a nekk, mooy waral nga bàyyi fi sa alal dem di wuti waat leneen loo xamante ne alal mënul tax. Parce que man loolu laa ko jàppee sama analyse léegi bëgg
Des fois tam c'est culturel, c'est-à-dire que dañuy foog ne, xam nga, man maa ngi liggéey depuis 22 ans, mais dañuy kocc koccal, mais gars yi dañuy foog ne dañuy dem ñëw rek, boo ñëw yóbbu sa yaay màkk, tabax kër en 5 ans.
Non mais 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 grand Djibril, grand Djibril.
Da ngay liggéey, da ngay. Loolu am na ci ah.
Non, mythe bi ngay wax nii amoon na autant.
Am na ci quoi.
Mais mythe bi ngay wax nii amatul de. Mais ñun ak gars yi nekk extérieur ñooy dëkk ci koñ bi. Non, chaque jour exemple bi may joxe, baal ma rek ma jox la exemple.
Dama gis xale boo xam ne dama lay jox exemple am.
Waaw.
Démb rek dama ko yónnee kii nu mu tudd audio, parce que dama tiit ci affaire Trump bi. Xale bu yaru bu jógee Kaolack, xale bi dajale comme li nga wax 5 millions.
Dem.
Te doon na liggéey ba commencé liggéey ak yenn ak état ah, doon na liggéey ak état, c'est-à-dire am ay marché. Dama wax ba sonn, sama kër la jógee dem, bokkuñu dara, mais dama demoon ba mu jege ma, nekk sama boy, dafa yaru, bëgg liggéey.
Mais grand mooy li ma wax ni ngay confirmer, nekk lay wëri, wëriwul alal de.
Mais boy Mu dem, mais kooku du nekk.
Respect lay wëri, nekk.
Ah.
Xaaral ma jox la, dama lay jox exemple.
Buy dem rek di am kër.
Grand, xoolal.
Instant mu ngi États-Unis.
Exemple bi ma lay jox, sa koñ, sama koñ, Koñu nenne, koñu Basir, ñun ñëpp koñ bi xam nga xamante ne oto ya fa dàq ñi koy gaare nekkuñu extérieur, immeuble ya fa dàq ñi koy gaare nekkuñu extérieur, fii lañ ne.
Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Mit bi ngeen di wax nii dañ na, parce que ñun ak ñoom a dëkk. Soxna yi bëgguma tooñ suñu soxna yeeg ñoom di abalante ak abalante. Où est le problème? Li mit boobu bu njëkk la woon, xamoo ñoom luñ fa nekkee, réseaux sociaux yi doxul comme léegi. Manoo am, da ngay dégg rek ne dañuy dàqanteeg policiers yi, doo am image yi. Léegi yooyu yëpp yaa ngi koy gis. Bu ñu ñëwee vacances, yow ak ñoom ay nekk fii, fi ñuy dem biir Sénégal di fa fowi. Yow été bi bu jotee da ngay jël fi ngay liggéey di fa defee lépp, da nga fay dem yow di fa fowi yaag sa njaboot. Donc amatul différence boobu. Maintenant li ñu war a régler mooy delluwaat ci li ñuy wax chaque jour, mooy li ñuy wax nit ñi mu méngoog li saawaay tijjee sànq, mu méngoog lu ñu mën ak lu ñu nar. Mais mënoo xëw nit ñi, poudrier leen, jaar seen kaw, après ëllëg nag di delluwaat ci ginnaaw loo xamante ne da nga koo ayibaloon, xasee ci nguur gi fi nekkoon ne dafa jël Sénégal jaay ko bitim réew, jaay ko tubaab yi. Tey ngay jël doomu Sénégal, c'est la même chose, yow doomi Sénégal nga jël di ko jaay tubaab yi.
Très bien. Omar, lan mooy les principaux facteurs qui poussent tey jii ces jeunes à vouloir partir? Parce que gis nañ ñu ngi ko doon wax ne que peut-être régime bu bees bi su ñëwee, espoir lay nekk justement wala lay susciter envers ces jeunes là.
D'accord, mais dama bëgg nga may ma benn affaire bu ndaw.